Yéen a ngi déglu Baol Média FM.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 88.5, guddik 12 jàpp 13 ci weeru avril 2025, foofee ca Touba Gaz nekk ca Touba Mbacké, mu mel ni am na ay samba boy yoo xamante ni si rek ñoom ñoo fa ñëwoon, toll ci 10 nit ak lu ko topp, waaye nag ak seeni fusil ak seeni fital, seeni ngànnaay, ngir def ay ñawte foofee càcc ga nga xamante ni si moom lañ naroon a def. Bañ fa duggee, bëggoon a yóbbu lu tolloog ci 94 millions ci benn kàng, ci benn kaggu goo xamante ni si rek moom la xaalis boobu defoon. Jël nañ ko nag ba dugaloon ko ci yenn ci oto yi nga xamante ni si moo nekk ci boole bërëb. Waaye ñi nga xamante ni mooy brigade bu escadron bu surveillance bi nga xamante ni si moom moo nekk ca Touba, alerté nañ. Biñ ko yëgee, ñoom it ñu daal di daw, daal di dikk jàmbaarloo ak ñoom ci ay tiir, ay fital, mu mel ni guerre bu amoon ci seen diggante. Ba mujj gi ñi nga xam ne ñooy samba boy yi daal di daw te yóbbuwuñ la nga xamante ni si moom moo dee boobee koppar. Waaye nag ba ñu demee ba xool fañ doon dóorante ay bal, mu mel ni gis nañ fa ay tache deret yoo xamante ni si jàpp nañ ne samba boy yooyu bi ñuy daw am na ci ñenn ñu am ay gaañu gaañu, waaye gendarmerie ñoom amuñ ci kenn ku am ay gaañu gaañu. Jafe-jafe yooyu nag moom moo am foofee ci Touba Gaz. Waaye nag Yàlla dogal na xaalis boobee amut lenn loo xamante ni si rek dem na ca. Waaye nag ñi nga xamante ni si ñoom ñooy brigade de recherche bi nga xam moo nekk Touba, ñoom it ñu nga ca enquête ba. Bu ko defee rek ñu daal di taxeerlu, incha Allahu rabbi, fu wànneen di mujjee ki gëtam ci yooye enquête.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 88.5, guddik 12 jàpp 13 ci weeru avril 2025, foofee ca Touba Gaz nekk ca Touba Mbacké, mu mel ni am na ay samba boy yoo xamante ni si rek ñoom ñoo fa ñëwoon, toll ci 10 nit ak lu ko topp, waaye nag ak seeni fusil ak seeni fital, seeni ngànnaay, ngir def ay ñawte foofee càcc ga nga xamante ni si moom lañ naroon a def. Bañ fa duggee, bëggoon a yóbbu lu tolloog ci 94 millions ci benn kàng, ci benn kaggu goo xamante ni si rek moom la xaalis boobu defoon. Jël nañ ko nag ba dugaloon ko ci yenn ci oto yi nga xamante ni si moo nekk ci boole bërëb. Waaye ñi nga xamante ni mooy brigade bu escadron bu surveillance bi nga xamante ni si moom moo nekk ca Touba, alerté nañ. Biñ ko yëgee, ñoom it ñu daal di daw, daal di dikk jàmbaarloo ak ñoom ci ay tiir, ay fital, mu mel ni guerre bu amoon ci seen diggante. Ba mujj gi ñi nga xam ne ñooy samba boy yi daal di daw te yóbbuwuñ la nga xamante ni si moom moo dee boobee koppar. Waaye nag ba ñu demee ba xool fañ doon dóorante ay bal, mu mel ni gis nañ fa ay tache deret yoo xamante ni si jàpp nañ ne samba boy yooyu bi ñuy daw am na ci ñenn ñu am ay gaañu gaañu, waaye gendarmerie ñoom amuñ ci kenn ku am ay gaañu gaañu. Jafe-jafe yooyu nag moom moo am foofee ci Touba Gaz. Waaye nag Yàlla dogal na xaalis boobee amut lenn loo xamante ni si rek dem na ca. Waaye nag ñi nga xamante ni si ñoom ñooy brigade de recherche bi nga xam moo nekk Touba, ñoom it ñu nga ca enquête ba. Bu ko defee rek ñu daal di taxeerlu, incha Allahu rabbi, fu wànneen di mujjee ki gëtam ci yooye enquête.